Ak kan mooy Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass?
Radiyallahu anhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Cheikh Ibrahim, maa ngi lay nuyu. Seen di nuyu sa naataango Cheikh Tahir Fall.
Cheikh Tahir.
Di nuyu mbooleem auditeurs yi nga xam ne ñu ngi déglu rajo bi di i rajo. May am kontaan lool ci wuy si leen ci jotaay bu tedd boo xam ne dañ koo jagleel ëtti mag ñi, tey ngeen jagleel ko Cheikhul Islam Maulana Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Laaj bi nga ma laaj neexu la tontu, mais it nu yomb naa tontu. Kan mooy Cheikhul Islam Maulana Alxaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu? Neexu la tontu ci jëmm ju wax ne xamaltu sirra xaatimil wilaya jamaatu bayna zawqi wa diraya. Xam nga kooku neexu la tontu moom mooy kan. Comme wax na ne moom moo yenu mbootum xaatimul wilayati di Seydina Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Waxaat ne wa maa qata'u fi sharqi wal garbi fadfadan ila makkata illa li chammi shadaa'i. Wax ne góor yàlla yi nga xam ne dañuy dagg ay ndandi foy foy jóge fii dem ba Makka, mu ne sama xet rek moom moo leen xeeñ, ñu bëgg a xam xet googu xeeñ ci jën jëmm la nekk, ñuy wër sama jëmm, ñii daje nañu ak man, ñii dajewuñu ak man. Kon xam nga kooku wax ne mooy kan yombul. Waaye nag buñ jël siwaatee pour yombal ko dëgg-dëgg, baat biñ ko tudde rek muy cheikhul islam alxaaji Ibrahim ibnu alxaaji Abdullahi alkawlaxi Tijaani doy na pour ñu wax ne moom la. Muy ne booy tudd turam da nga ko tudde cheikh, ne sëriñ bi. Waaye boo nee sëriñ bi, comme na ko Seydi Ali Cissé sëñ Ousmane Ndiaye leerale woon, al cheikhu bi jamii maratibihi, mbooleem martaba yi nga xam ne martabay sëriñ la dafa daje ci moom. Maanaam moom juróomi xeeti sëriñ yi nga xam ne moom moo am ci tasawuf lépp yàlla def na ko ko. Mu nekk cheikhu taalim, sëriñ la boo xam ne day jàngale ay téere, amul benn téere boo koy jox mu delloo ko, boo ko jox rek mu jàngal la ko ba mu leer. Cheikhu talqiin mooy sëriñ la boo xam ne dina la sa wirdu, ndax am na ndigal ci tariqa tijaan, loolu dina ci yegsi ci kanam. Waaye cheikhu tarbiyati la boo xam ne maanaa xeetu tarbiya yii góor yàlla yi daan tarbiya yépp, moom yàlla may na ko xeeti tarbiya yooyu mu daje ci jëmmam. Dana tarbiya bi zikri, dana tarbiya bil himma, dana tarbiya bil xaal, dana tarbiya bil luqma, dana tarbiya sax bil nazara. Dana xool nit rek mu yegg ci yàlla, dana wax nit ki lekkal rek mu lekk yegg ci yàlla. Kon cheikhul murabbi la. Mais ginnaaw bi mu nekkee cheikhul murabbi, mu nekk cheikhul muraqi, muy cheikhu tarqiya. Nga xam ne boo ñëwee ba egg ci xadra yàlla bi tabaraka wa taala, nga war a dox nag ci biir jëmmi yàlla ji, bu boobaa it dana la mën di yéege, di la orienté ba cheytaane du la yàqal, nga teg sa tànk ci sunna ak siraatal mustaqim. Waaye itam moom cheikhul islam alxaaji Ibrahim Niass cheikhu taqdim la, mooy sëriñ boo xam ne mën naa sampaat nit mu nekk ab sëriñ. Loolu itam yàlla jox na ko ko, nga xam ne samp na ay muqaddam, samp na ay xalifa yoo xam ne ci àdduna bi tey ay sëriñ la yu ñëpp xam. Kon bu ñu nee cheikh, baatu cheikh bi nga xam ne tey jii bëri na lool, ba am na sax ñu naan ñoom dañoo bëgg a gedd turu cheikh ndax bëri gi mu bëri.
Lu ko waral, oustaz?
Li ko waral mooy maanaa dafa am ñoo xam ne Dégg nga ko, kéemaan la.
dañ cee def lu ca bokkul rek. Dañ cee chargé.
Waaw.
Ndab la lu ca bokkul.
Dañoo def ci ndab lu ci bokkul, melokaano beneen melokaan boo xam ne daanaka sax yow dootu bëgg sax ñu ooye la cheikh ngir ñoom.
Waaye ñi ko doon dëgg. Ma waaye nag du yàq maanaam.
De du yàq maa, déedéet, déedéet. In yaati muntasibun yanmi ilayhi bi ma yuxaalifu shar'a aqal walidal waladu. Waaw, mbir ku ci bokkul itam, bu ci kiwul itam, Du teelam doon na ko.
du teelam doon.
Valeur ba mu am mu ngi ko am. Wa ala kullin, cheikh la boo xam ne samp na ay muqaddam, samp na ay xulafa. Kon moom Cheikh Ibrahim Niass cheikhun bi jamii maratibi.
Cheikh boobu ci mbooloom martabaam yi, fan la jaar?
Njàngam ci ban environnement it la yaroo ba mën a tey taxaw taxawaay bi mu taxawee ci kanamu àdduna bi yëpp?
Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahim Niass, xam nga ne doomi maam Alhaaji Abdoulaye la. Baayam kenn du ko laajte ci àdduna, ngir wax na ne ana xalifatu Tijaani saami wa innani jubtu lahul mawaami. Man Alaaji Abdoulaye Niass maay xalifa Cheikh Ahmed Tidiane bu koyo bi, te daggal naa Cheikh Tidiane ay manding. Maam Alaaji Abdullah, dégg nga, bàyyi mu ngi waxal boppam ci benn xasidaam ci tagg yonent bi, mu ne wa xubbi saabitun wa xubbi saxiixun saabitun mutawaatirun xafawtu abi xaazaahu wa huwa kabiru. Mu ne sama Cheikh Ibrahim Niass moo wax loolu.
Xafawtu abi.
Mu ne xafawtu abi qaasaahu wa huwa kabiru. Maanaam sama mbëggeel ci yonentu Yàlla Muhammad saxiixun, lu wér la, saabitun, lu sax la, mutawaatirun, lu siiw la, ñëpp a ko xam.
wér na,
Ñëpp a xam nañ ne man Alaaji Ibrahima Niass bëgg naa yonentu Yàlla Muhammad. Mu ne waaye nag loo noonu ma mel yëpp, xafawtu abi, damaa roy sama baay Alaaji Abdoulaye.
Waaw, loolu day koy xamle moom.
Moom Way juróom bi ni mu toll.
day xamle way juróom.
Ndax maam Alaaji Abdullah dafa bëggoon yonent bi ba këram daaba yi yonent bi amoon, fasam yi, da leen daan tudde fasam yi, ndab yi, ngànnaayam yi, comme ngànnaay yi yonent bi amoon këram noonu la doon tudde doomam yëpp, mu tudde leen yonent bi ak xulafaa yi. Kon ci bii a boobu la juddu. Maam Alaaji Abdoulaye mooy waajuram. Maam Alaaji Abdullah, buñ demee ci askanam, surtout Uqbata bnu Naafi al-Fihri la, muy mbokkum réew mi yëpp. Ci boor boobu dana bokk ak maam Cheikh Omarul Fouti, bokk ak maam Cheikh Seydil Hadj Malick, bokk ak Cheikh Ahmadou Bamba, bokk ak ñun mbayeen yi Tafsir Maba Jaxu, bokk ak ñu sant Sall, Alaaji Abbas Sall ñoom, bokk ak Cheikh, dégg nga maam Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti. Ñoom ñëpp waa kër Uqbata bnu Naafi lañ. Nga gis ne kon ci wàllu baayam mbokkum ñëpp la. Bu dee ci wàllu itam yaayam.
Man maamu Cheikh Ibrahima, man ci silsilaam ñoo jógee Jolof ñëw Saalum, Cheikh Abdoulahi wala lu ko?
Déedéet, du Cheikh Abdullah. Bàyyi Cheikh Abdullah, Tafsir Mouhamed Niass, mi nga xam ne mooy wayjur maam Alaaji Abdullah, moo jógee Jolof, dëkk bu ñuy wax Béeli, ñëw wuy si jihaadu Tafsir Maba Jaxu bi mu doon def ci izn Cheikh.
Ñëw wàcc fan ci Saalum?
Bi ñu ñëwee, ñu ngi wàccoon rek ci Waalo googu, dëkk bu ñuy wax Ñeseen Waalo. Moo doon mooy seen.
Xam nga trace yi dafa am solo.
Waaw, mooy Waaw.
ndax ñi ñuy déglu di ay ndaw. Dañ leen koy jàng.
Waaw, foofu lañ jógee. Bañ jógee Jolof ñëw foofu Saalum, nekk ci boor yi fu ñuy wax Ñeseen Waalo. Dëkk yooyu soriwul Ñooro, diggante Poroxaan, Tayba Ñeseen, dëkk yooyu yëpp ay sëriñ lañ yoo xam ne dañoo ñëwoon wuy si almaami Maba ci daawaam boobu nga xam ne da doon jihaad. Ceddo yi nag, comme Maba sonal na leen, mënuñu ko jekku, ñuy def bu guddi jotee ñu dem ca daara ya ca Jolof. Boobu Jolof mooy markazu islam, ndax Jolof li ko séq mooy Fuuta ak Waalo. Te xam nga ne diine ji mu ñu bàyyi ko Fuuta ak Waalo, ndax Waalo moo frontière ak Mauritanie, Fuuta mooy Haalpulaar yi. Fii la l'islam bi amee woon doole ak sëriñ daara yi. Léegi nag ñu ndar képp Jolof. Moo tax Jolof moo doonoon xolu diine ji ci jamono boobu. Sëriñ su baax si nga gis ni yëpp daanaka seen cosaan Jolof la. Mu di Mbàkke, muy Si, mu di Ñas, dégg nga, ñoom ñëpp Jolof lañ. Ah, Yàlla dogal nag bi ñuy def di taal daara yi, bu guddee rek dañuy ñëw ci kër gi taal daara ji. Bu sëriñ daara bi génnee, buñ ko jekkoo rey ko, buñ ko mënta rey yàqal ko. Ca la nag Maba ne comme noonu la, manuma leen a aar foofu, dañoo sore, na ngeen gàddaay, ngeen ñëw jege ma. Bu ko defee tuubeen yi ngeen jàngal leen lislaam bi, ngeen orienté daawa bi, ñun itam ak jàmbaar yi ñu continuer di xeex, di yaatal daawa bi.
Macha Allah.
Ci la maam Mor Anta Sali, dégg nga, maa Tafsir Mouhamad Niass, maam Amadou Penda Bouya Sy, ak maam Ibrahima Kellel Thiam, ak mbooloo yu bëree bëri yoo xam ne kenn mënu leen a lim, di ay sëriñ daara, ci lañ gàddaaye boori Jolof, dal di ñëw Saalum nekk ak Almaami Maba.
Gàddaay gi gën na yaatu Jolof, ndax ñun suñu maam Boubacar Pendeeri Bi ñu lakk daaray Pire mi ngi ko fekk foofa.
Dëgg la.
Ci gàddaay googu.
Dëgg la, dëgg la.
Wax ni gaa jaatu na maam Xaadima Jaxate Kala demoon na.
Dëgg la.
Ba ci Lat Joor demoon na.
Lat Joor demoon na.
Waaw, bu wax la ni yaatu gën a yaatu Jolof.
Sadiqun fi diaay diini Lat Jooru am annama hammuhu fi zaaka Kajoor.
Waaw, ma ngoog.
Wa ala kullin.
Ñu ngi waaj ñu delluwaat ci Cheikh Ibrahima ndax sëriñ bi ñu jàkkaar lool borom taarix la.
Dëgg la.
Te buñ ko bàyyee dana tas tuuti te dana bëgg campé waat ko. Cheikh Ibrahima, wax nga ñu way juram.
Dëgg la.
Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Way juram bu jigéen, looñ ci mën a wax?
Cheikh al Islam yaayam mu ngi tudd maam Aïchatu Jànqa. Moom Aïchatu bintu Ibrahim mooy yaayam. Aïchatu bintu Ibrahim moomu mu ngi bokk ci xeetu jaaxanke yu siiw yi ngay dégg, sëriñi jaaxanke yi nga xam ne xam nañ leen ci xam-xam ak wilaayatu. Ci biir askan woowu ci la wajuram bu jigéen bokk. Boo toppee ay maamam ci wàllu yaayam, seen askan day dellu ba ci Seydina Usmaan Ibnu Affan. Loolu mooy nasabam ci wàllu yaayam ak nasabam
lu ñu xam ci sulukiyaat.
Moom Cheikh Ibrahim.
Sulukiyaatu
way juram jigéen.
Waajuram bu jigéen. Ah, maam Aïchatu Jànqa bokkoon na ci jigéen ñi nga xam ne taarix du deñ mukk di leen fàttaliku, ngir ne moom Yàlla dafa defoon bi muy nekk ci kër maam Alxaaji Abdallahi, daanaka dafa xawoon a wéet ba ay càmmiñam jegewuñ ko woon ak ay mbokkam.
Ndeysaan.
Waaye ci góorgóorloom ak bëgg ngërëmam taxoon na ba melutoon ni jigéen ñi, ndax nekk soxna sëriñ Yàlla dana la may teraanga, dana am taalibe yu lay jox hadiya ci suuf, dana am ñoo xam ne danañ la dimbale ci suuf.
yombul.
Sëriñ bi itam Yàlla bàyyiwu ko, dina lay defal. Am jigéen ñoo xam ne bu fekkente ne am nañ teraanga bu mel noonu, dañ koy jënde ay gànjar, jënde ko ay col ak yooyu. Moom nag lépp lu mës a am, dafay dem am kum ko dénk, koo xamante ni ab jula la woon. Lii bu jaree njëgu ginaar mu jënd ko ganaar, lii bu jaree njëgu gàtt mu jënd ko gàtt. Léeg-léeg bu demul ba mën a am loolu mu jënd soow mbaanik, comme maam Alaaji Abdoulaye Niass daf ko bëggoon. Bu ko defee bés bu ayam jotee, mu seet lan la sëriñ bi gën a bëgg, mu daal di ko koy toggal.
Ndeysaan.
Loolu bokkoon na ci liñ ko ràññeetle ci sàkku ngërëm.
Boo gisee laaj bi jëm foofu.
Waaw.
Émission bi yara ko tax a jóg.
Dëgg la.
Ay jigéen ak ñuy déglu.
Dëgg la.
Ñu ànd ak i sëriñ. Ñu bëgg leen a wax nu ñuy wute barke.
Dëgg la bu wér.
Ñu ñu ànd ak nitug Yàlla Ak ànd ak nitug Yàlla wut barke li muy jural nit.
Dëgg la bu wér.
Maanaam am doom ju baax ju ñëpp xam.
Macha Allah.
Ju ñëpp bëgg, ju ñëpp sopp. Jàllal ci histoire bi ndax temps bi.
Temps bi moo xat, waaye yooyu yëpp, lii nii yëpp daanaka jotaay la.
Xam nañu loolu,
maam Asu Jànqa ci mbaax ak ci ay kamalaat ak ndax rek doy na ko dema dema dem ba bi Yàlla feeñalee doomam Maulana Cheikh Ibrahim, ci may gim ko may, mu njureel gim ko jur sax taxut mu dal di rëy. Waaye dafa ñëwaat, am na bés ñëw na sax fekk bàyyi mu ngi toog ñuy bës tànk yi sax. Moom soxna si pour walla matam, mu daal di jël loxoom bu tedd bi di bës ci doom yi te tànki Maulana Cheikh Ibrahim. Bàyyi ne ko déedéet, teggil sa loxo, yow sama yaay nga. Mu ne ko Ibrahima, yow ku la jurit teewut yow yaa ko jur, man maa la jur waaye yaa ma mag. Xam naa li Yàlla def ci yow. Barke boobu bugguma kenn ëppale wu ma ci, ëppale ma ci.
Loolu tam dafay Dafay wane waale Dafay wane waale mustawa bi soxna si newoon.
tumurànke la. Tumurànke la ci. Mooy dëgg la.
Loolu lay wane waale.
Moo ci lu
Xam nga mustawa Cheikh Ibrahima Niass moom waxuñu ko, waaye moom day wane waale soxna si.
day wane Mustawaam. Biñ demee itam ba fayda bi tàkk ba nit ñi di tarbiyawu, dafa ñëw ci sëriñ bi ne ko man tam dama bëgg a tarbiya, xam Yàlla, bokk ci aarifina billahi yi, bokk ci aarifaat yi. Dégg nga, mu boole kook taalibe maam Ibrahima Fall bu Koosi, mu daal di koy sóob, jaarale ko fi ñuy jaarale taalibe yi, ba mu xam lépp li taalibe yi di xam, mu naan ci faydu Cheikh na Ahmad Tijaani. Loolu dafay wane ne Seyda maam Aïcha mii daal, maam Aïcha bintu Ibrahim, ku mat sëkk la, koo xam ne moom moo war a mën a nekk wajuru Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim.
Ganesik àdduna Cheikh Ibrahim léegi nag ak bi mu yarook njàng.
Mu ngi gane àdduna bésu alxames, gannaaw maanaa julli tàkkusaan.
Bésu alxames.
Waaw, ba Cheikh Ibrahim mu ngi gane àdduna bésu alxames gannaaw tàkkusaan, 15 ci weeru rajab, muy 1318 ci gàddaay gi. Loolu boo ko xoolee dafay jàpp ñaari turu Yàlla. 18 xayu la, 13 ahad la.
Mu mel ni xayu ahad. Ñaari tur yooyu, mbóot ma nekk ca biir mu wane ne kii dana tasaare li ñuy tuddee al ahadiya, muy kennuk Yàlla gi. Waaye itam xay aji dund la, mbóotam mbóot mu dund la moo xam ne du dee ba pencum Yàlla. Yooyu ay ishaaraat a ngi ci. At mi mu ganee àdduna mu ngi tolloog aaya alquran bi Yàlla di wax ci alquran: inna ilallahi raaxibuun. Inna naka ñun, raaxibuuna way xemmem lañu, ilallahi jëm ci Yàlla dong, ci Yàlla, Yàlla rek la ñu xemmem. Baat aaya boobu ci alquran mooy 1318 di date bi Mawlana Cheikh al Islam gane àdduna.
Da ngay déchiffrer aaya Loolu beneen bunt bu xóot.
Boo ko adadee ba mu yegg, loolu la lay Mu ngi noonu. Mu tombeek ci atu tubaab 1900. Ba tey 1900, gis nga ne mu ngi taxawaat ci waaxidi yi rek. Ndax 1900 boo dindee zéro yi, 19 moo fay des. 19 mooy tur Yàlla bii waaxid. Léegi ca dëkk boobu ñuy wax Tayba Ñaseen, fa la ganee àdduna. Léegi nag moom Cheikh al Islam mu ngi yaroo ci diggante ñaari waajuram yu tedd yi, muy waajuram wu góor maam Alaaji Abdullahi miñ doon wax, ak waajuram wu jigéen maam Aïchatu Jànqa, ak ci kanamu ay magam yu tedd yoo xam ne ñoom ñëpp ay ngënk lañ, ay boroomi xam-xam lañ, ay waliyu lañ. Ci bii a boobu la yaroo ak ci daara joo xam ne daaray àdduna la. Naari gànnaar yi, dégg nga, Sénégal fu nekk nit dafa daan jóge, ñuy daje bés bu set. Dégg nga, daara jam alquran jaa ngay jolli, dars yaa ngay jolli.
Maanaam multaqa.
Dégg nga, Multaqal ulama la, sëla bu yooni borom xam-xam yi la woon.
multaqal ulama la woon.
Dégg nga, bés bu set wasifa ngi jolli foofu. Dégg nga, sikar si àjjuma, muy jaww joo xam ne jawwun diini yun tijaani. Ci jaww ju mel noonu ci la sosoo. Wax na ci boppam ne ci yenn ci qasidaam yi: lam adri mujiba siyaxati allati qaharani almawla biha wa illati qad bari'at qabla bulugi alxulmi wa fuqtu fi lirfani kulla alqawmi. Mu ne nachatu tahiran ma qultu faxran bal nataqtu shakira. Waaw, alhamdulillahi nachatu tahira ma qultu faxran bal nataqtu shakira.
Macha Allah.
Mu ne dama Waaw, mu ne dama sosu, alhamdulillahi nachatu tahira, maa ngi sant Yàlla man Baay.
jamil jamil. Ma qultu faxran
bal nataqtu shakira. Mu ne maa ngi sant Yàlla man Alaaji Ibrahima Niass, dama sosu rek nekk ku laab, maanaam tilim tilim yi nga xam ne day gaar doomu aadama, Yàlla dimbale na ma jaaruma ci. Oo ma jikko ju ñaaw, oo ma melokaan wu ñaaw, xawma lu doyadi, xawma lu sew.
Jaarul ci ndaw daal.
Jaarul ci ndaw. Loolu mu ne nag loolu waxu ko pour puukarewu, mais da ko wax ngir sante ko Yàlla.
Sante ko Yàlla.
Mu ne lu jëkk muy gént di jot di major di am 18 ans la kowe góor Yàlla yi ci xam Yàlla. Am na seneen fu waqad tamma fatxi inda mahdi waqad anat jamiu rijali lgaybi taxta qadaai. Wax yu rëy la. Mu ne man Cheikh Ibrahim bi ma amee, bi ma nekkee ci berceau la sama fatxu mat. Moo tax mu am na fu mu waxee ne Cheikh na Ahmad Tidiane fi mu ne dufiatu dufaatan waxidatan ila alxadrati alilahiyati munzu ana yaafiun. Mu ne Cheikh bu waxutoon lii doo mat sëriñ, ndax bu dee sa taalibe dafa judduwaale fatxu, sëriñ bi yooyu it boo judduwaalewul fatxu taalibe bi raw la.
Dëgg la de.
Mu ne waaye comme Cheikh wax na lii, mat na ma sëriñ. Kon Cheikh Ibrahim Ci nashaam.
Barakallah. Ñu daw tuuti.
Waaw.
Ñu ngi bëgg a yàgg foofu ndax kii
Njàng mi boroom xam-xam bu àdduna bi yëpp xam. Njàngam nu mu tëddee.
maanaam Funuun al funuun.
Cheikh Ibrahim moom mboolem fànni xam-xam yëpp jàng na ko, jàngale na ko. Ndax moom weesu na jàng ak jàngale, mais da cee bind. Mboolem fànn yëpp boo ko xoolee da cee géeju woon. Baayam moo ko jàngal. Loolu nag dafa bokk ci karaamay maam Alxaaji Abdallah. Moo tax woykat bi daf ne mës sa jóg kër baayam teraw ci lislaam, benn sëriñ mënu fee wax ne dem na daaraam. Bu kañaan amutoon loolu moo di ak mbaax, bu dee nga yéem loolu doy na xar baax. Maanaam maam Alaaji Abdoulaye moo ko jàngal. Dem na ci jaamiatul Azhar, ci Makkatal Mukarrama, ci ajam gu njëkk 1937 bi leen buur bi dajalee, Baay radiyallahu anhu gàgganti fa boroom xam-xam yëpp. Ndax boroom xam-xam yu bëri.
Te boobu 37 ans la am.
37 ans la am. Boroom xam-xam yu bëri dañuy ragal buñ gisee buur mbaa ñu gis boroom alal, dootuñ xoolati martaba bi leen Yàlla jox, mais tama pour Am dara ji, bëgg am dara ji day tax ba ñu tuur seen ndoxum jë.
am dara.
Ku jóg rek ñaanal buur bi, gërëm buur bi, wax rek wax ci buur bi.
Moom nag Cheikh Ibrahim Malik Fahd, asadul kii la, Fahd la woon.
Ban roi la Malik? Faysal.
Faysal. Faysal la ci boppam.
Faysal, waaw.
Dégg nga, Malik Faysal la. Mu ngay naan waqad saqaani faysalul amiru kaasa sharaabi wa huwa bi masruru lakinnama Cheikh Tijaani xadara ma'i wa ma arada basi durara. Faysal la, Malik Faysal. Léegi nag biñ dajee, Cheikh Ibrahim ne maa ngi sant Yàlla mi ñu bind, may ñu xéewal bañ mën a ñëw fii, di julli ci yonentu Yàlla Muhammad mi nga xam ne moom la Yàlla yónni ci diine lislaam ji tax ñu bàyyi sunu réew, dagg ay manding, ñëw ngir aj néeg bi ak ziyaare si rawdoom bi. Kon bu ma tuddee Yàlla, faaw ma tudd ko. Moo fa jógee nag, maa ngi gërëm buur bi te di ko ñaanal Yàlla ci daje gim dajale borom xam-xami lislaam yi pour ñu nafar seen diine. Waaye maa ngi koy fàttali nag li yonentu wax ci hadis ne képp ku méngoo mbirum jullit ñi ba pare nga diis ci seen kaw, ku Yàlla fal nga nekk buur bu buuru jullit ñi, yërëmoo leen lu dul nga leen di fitnaal, yal na la Yàlla fitnaal. Allahumma walli, allahumma man waliya amran min umuri almuslimina fa shaqa alayhim fashquq alayhi.
Foog mu taxaw foofu.
Mu ne nag maa ngi fàttali buur bi
Taxawal foofu, ndax yaa ngi ñuy wax ni Baay mi ngi wax kalimatu xaqin.
Dëgg la, inda sultaanin
inda sultaanin jaayir benn.
Waaw.
Yaa ngi ñuy wax itam ni Baay amuloon complexe.
Mokku ci àdduna ci dëgg.
Waaw, ndax xam nga dafa am loo foo xam ne dañ koy duññi bind yoo xam ne dañ ko soxla.
Ko romb rek dem.
Tey ñun suñu réew mi, suñu arabisant yi, suñu jàngkat yi, dañoo am complexe. Ñu ëpp ci ñoom boog ña ma ko war a wax.
Dëgg la.
Tey mi ngi ñuy won ni boroom xam-xam benn cër bi soo ko amee, la koy firndeel mooy ñàkk goo ñàkk complexe ci buur bu toll ni buur Màkka.
Dëgg la.
Waaye tam mi ngi ñuy won ni ñàkk complexe googu mooy buntam ci al aalamul islaami wal arabi.
Dëgg la, dëgg la.
Du ay pexe, du man affaire.
Déedéet.
Du làkkantu arab. Du jaay gaañi nangam ak nangam. Mais indaale sa li nga doon ak ki nga doon ak li nga yor, loolu lu am solo la.
Pas-pas nga Gëm sa bopp.
lu am solo la. Lu am solo la. Xam nga léeg-léeg booy waxtaanee ku mel ni Baye, dañuy xool karaama gi, xool martaba bi ba rëy ba duñ ko mën a roy.
Dëgg la.
Il faut ñu wàcce ko.
Ah kay.
Ñun il faut ñu dégg ni.
Duruus yii la, lii la ñu war a mën di jël duruus yi, maanaa dañu war a jël ci ñoom ay benn ay lamaxaat ci seeni mawaqif yoo xam ne loolu dinañ ci mën a dinañ mën a dimbale.
Baarakallah.
Moom dafa def yu mel noonu yu bëri. Xam nga loolu ngay wax, dafa am benn borom xam-xam, Imaamul Ghazali wala Waaw, dafa mel ni li mu waxoon ne walaw anna ahlal ilmi saanuuhu saanahum walaw azzamuuhu fi nnufuusi la uzima walakin ahaanuuhu fahaanu
dolli ñu ci loolu. Fahaanu.
Wa dannasu muxayyaahu bil atmaaci hatta tajahama.
Wallah.
Dégg nga?
Akbar ali.
Dégg nga, maanaam borom xam-xam yi buñ ñoŋaloon xam-xam, xam-xam dana leen ñoŋal. Buñ màggaloon xam-xam ci nit ñi, Kon xam-xam dana leen màggal.
màggal leen.
Waaye ñoom dañoo doyadal xam-xam, mais ñu doyadi xam-xam nag doyadiwul.
Mooy natija bi.
Dégg nga, wa ala kulli xaal, Mawlaana Cheikh Ibrahim nee na bi ñu xëyee nag, mu wax ak aimma yi nekkoon foofu ci moom, mu ne waa fóorey Sénégal ji, hadis bi mu wax biig de tere na maa nelaw, ndax wi hadis bi wér na, yonent bi moo ko wax wala déet? Ñu ne ko wér na, mu ngi ci Saxiix Muslim. Mu ne waaye yéen mosuma ko dégg ci yéen. Xam nga jam na leen. Dégg nga, mu ne mosuta dégg hadis bi, mu ngi ko njëkk a dégg ci làmmiñu fóoree Sénégal boobu. Foofu nag baytu qasid bi mais mooy benn borom xam-xam daal di koy xool ne ko waa yow naka nga mën a jànge Lazhar bu dëkk Keer, ne ko naka nga mën a jànge Lazhar ba toll nii nga toll te xawma la. Bàyyi ne ko man mosuma jàng Lazhar, xawma sax fu Lazhar fii, ndax booba mosul dem Lazhar.
Te jàpp nañ ni ku am
Jàpp nañ ne boobu ku am xam-xam bu toll nii yaa ngi jànge Azhar ci Keer. Mu ne ñu ne mu ne ko foo jànge? Mu ne ko man maa ngi jàng ci sama baay. Mu ne ko kooku ci kum jànge? Mu ne ko kooku mu ngi jànge ci baayam. Mu ne kooku kum jànge? Mu ne kooku it mu ngi jànge ci baayam. Moom baayam baayam a ko jàngal, maamam baayam a ko jàngal. Loolu mooy maanaa wàllu njàngam ci wàllu xam-xam.
Waaye muy dellu siwaat liñ doon wax.
Dëgg la.
Ci qiimatul madrasa sénégaliya.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Ndax ñooñu ñëpp fii lañ nekk. Fii lañ ko waajale. Mu génn Nekk ab làmp ci fi ñu yaakaaroon ni ñëppay dem, ñëpp dañuy sëgg, dañuy taataan, dañuy jël, mu dem fa di niitale, di jàngale.
Dëgg la.
Kon loolu dafay tekkiwaat ni madrasa Sénégal yi ay jamono toll woon na foo xam ni su demee ba nërmeelu ci ñun ñi la suñu génération ñoo ko nërmeel.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye al madrasa Sénégal ya génne na ku ne.
Macha allah.
Ah, ku mel ni Cheikh Omar ku ko génne.
Waaw, génne na ku ne, génne na ku ne.
Kon macha allah.
Macha allah. Xam naa dañuy fàttali rek mbokk yi fa tabarakallahu ne leen yéen a ngi ci émission jotaayu mag ñi. Jotaayu mag ñi nag tey Cheikh Aboubacar Ba At-Tijani la ñu fi teewal, di waxtaanee Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Xam naa géej mooy waxtaan ci géej, moo tax rek bu dul woon sa retard bi lu bari danañ ko mën a doxal, waaye dañuy dañal rek daal di dem.
Waaw.
Comme li ñu jox te jox ci jaar-jaaru sëriñ bi fa tabarakallahu doy na sëkk. Cheikh Ibrahim Niass, ndax mën nañ xam xasaais, maanaam jagle? Nit ku nekk am na ay may yoo xam ne mën nañ wax ne sa jagleeg bopp la, loo ñuy jukkil lenn ci ay jagle góor gi.
Wallahi Cheikh al Islam moom boo bëggee wax ci moom da ngay taxaw rek gëlëm.
Wallaahi.
Jagleem bari na lool, waaye moom ci boppam xam nga ne baayam ci tariqa tijaan la ko fekk. Wax na ne sax daanaka xawma, yaakaaruma woon ne sax beneen tariqa am na budul tijaan. Mu ne ndax juddu gi ma juddu ci sama ron keppaari baay waxul lu dul Cheikhu Tijaan ak yoonam. Mu ne tey tariqa bi daanaka benn këyit binduñ ko ci te sama baay dajalewu ko, te këyit bu sama baay dajale rek gis naa ko. Loolu am na fu mu ko wax. Tariqa boobu nag ci la jagleem di feeñee.
Ci la jagleem di feeñ.
Ndax moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, li ñuy wax ijaaza ci tariqa tijaan, bu ci nit amee benn mooy nekk na muqaddam mbaa xalifa. Léegi war a nekk nag sëriñ buy liggéey ci yoon wi di maye wird, mën a dajale mbooloo. Moom dajale na ci 50 lijaasa.
50.
Waaw, 50 lijaasa. Baayam mbër la woon, mais 11 lijaasa la am.
Moom mu am juróom.
Moom am na 50 ijaaza.
Allahu akbar.
Mais biir 50 ijaaza yooyu itam da ci tànnoon ñett. Kum daan may lijaasa mbaa wird, sil asaanid yooyu lay joxe.
Day maanaam 47 yëpp du ko joxe.
Du ko joxe, mais trois yi lay résumé.
Trois yi lay jël ay sanadam.
Ay sanadam. Benn bi mooy bi mu jëlee ci baayam maam alaaji ci 10 sëriñam yeeg benn. Bi ci des mooy bi mu jëlee ci Seydi Abdullah waladul Xaaj al Alawi. Nga xam ne ñooñu ñooy aslu tariqa bi ca gànnaar. Abdullah waladul Xaaj jële ci Seydi Ahmad ibnu Baddi, kooku jële ci baayam Baddi ibnu Sidina, kooku jële ci Maulana Cheikh Mouhamadul Hafiz al Alawi al-Shinqiti, kooku jële ci Maulana Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiyallahu anhu, nga xam ne kooku moo njëkk a indi tariqa Tijaan ci réewu Mauritanie. Cheikh Mouhamadul Hafiz boobu, sanad boobu sanad bu yéeme la ci Maulana Cheikh Ibrahim. Moom Abdullah waladul Xaaj moom la def muy cheikh tarqiyam ci wàllu tasawuf. Moom wax na ci ruuxul adab, non, ci kashiful ilbaas bi muy indi ija asaanidam yi, mu ne wa hadha sayid intafaatu minhu uluman, dégg nga, wa asraran laa tuktabu fi l awraq wala tunzaru bi nuuri l ahdaq wa huwa mu'tamadi fi baabi l azwaq.
Loolu mooy leen ci wolof.
Mu ne sang bi jëriñu naa ci moom ay xam-xam ak i mbóot yoo xam ne kenn du ko bind ci këyit, te leeru bët mënut a xool ba gis ko. Mu ne Bëtub kanam bii rek mënu koo gis.
bëtub kanam.
Mu ne mooy sama sukkandikukaay ci buntu mos-mos, maay wàllu xam-xamu xaqiqa moo ci sama sukkandikukaay. Nga gis nga mbir yi Sénégal li fi bëgg a xew, taarix yépp sax dañ koo bëgg a soppi.
Xay cëpp.
Léegi képp koo ci wax ci maamam wala ci baayam ne jaar na ci diw wala diw jàngal na ko sax, nit ñi dañuy mer, sët ya mer. Mais loolu mënta ñàkk. Yonentu yàlla Muhammad moo fi gën. Mais yàlla ne ko wattabi millata abika Ibrahim.
Xam nga lu ko waral?
Waaw.
Xam nga lu ko waral? Comme sëriñ yi dañuy joxe droit d'auteur.
Waaw, mu ngo.
Te dañoo bañ a joxe ñoom droit d'auteur. Dañoo defe ne boo nee diw jàngal na diw, léegi ñu ni diw daa war a dem, kon ay njaboot gi nekk taalibe di gis nga loolu du loolu sharaf la.
Feebar la.
Loolu sharaf la.
Sharaf la, maanaam tey bu ñuy taarixal nitu yàlla yi, boo demee ci téere yi taarixal boroom xam-xam yépp, kusratu shuyuux dañ koy tuddee min sharaf.
Tiitar la.
Dañuy naan diw kat dajale na ay sëriñ. Jàng na ci diw, jàng ci diw, jàng ci diw, kon am na lii, am na lii.
Kasratu shuyuux ak kasratul asma, ñaar yooyu yëpp te dullu ala sharafil musamma.
Waaw. Sharaf la, sharaf la.
Bu ko defee Sidi Abdullah Waladul Xaaj moomu diggam ak bàyyi lu xóot la, loo xam ne bu fekkoon ne temps bi yaatu na danañ ci wax lu bëri.
Te yaa ngi ci jagle yi.
Te waaw, te maa ngi ci jagle yi, te moom seedeel na ko ci jagle yooyu yu rëy. Seedeel na ko ci jagle yu rëy, ndax dem na ba ne ko eesalal ma tariqa bi, te moom mooy sëriñam.
Moom wala
Moom moo Abdullah Waladul Xaaj ci boppam eeslu na ci baay. Te bi muy naan na ko eesalal boobu maam Alaaji Abdoulaye ngi dund. Te booba dafa am lu ñu waxtaane, mu ne ko sa doom ji moo yore mbootum Cheikh na Ahmad Tidiane mi. Ci la ñuy werante ñoom ñaar ci waxtaanu werante teraanga. Ba mu ñëwee la ne ko bàyyil man ma won la. Ba mu ñëwee mu ne ko dama bëgg nga eesalal ma tariqa bi. Bàyyi ne ko ñaari mbir danaa la ko wax bala ma lay eesalal. Yow doo dellu Màkka, te it bala ma lay eesalal tariqa Tijaan da nga may garantil ne da nga gàddu mboolem bàkkaari xeetu yonentu Yàlla Muhammad. Abdoulaye Waladul Haaj jooy, mu ne Alaaji Abdoulaye lu ma la waxoon, tontu na ma ñaari tontu yoo xam ne laajuma ko. Baat bii maa ko daan wax ca gànnaar, man maa daan def bu sama yaram tàngee ma ne bu ma wóoroon ne bu may dee ci tariqa Tijaan laay dee, danaa ñemee gàddu mboolem bàkkaari xeetu yonentu Yàlla Muhammad. Mu ne te moom mii fekkewul ba ma ko doon wax, waaye tontu na wax jooja. Mu ne léegi léegi li ma fas ci sama xol mooy ndax man bala may dee dinaa delluwaat Màkka wala déet. Tontu na ma, nee na ma dinaa faatu te du ma dellu Màkka. Kon li ma la doon wax ci xale bi dëgg la, moom mooy borom may gi. Kon loolu day tegtale ne may googu moo tax naar ba ne tadallaa min abdayni lillahi darruhu wa darruhuma lillahi allan wa manhala. Maanaa ñaari abdu yi ñoo ko duyal ba mu fees, mooy Abdoulaye Niass baayam ak Abdoulaye Waladul Xaaj. Dégg nga, tadallaa min abdayni lillahi darruhu wa darruhuma lillahi allan wa manhala.
Macha Allah.
Dégg nga.
Jamil jamil.
Dégg nga, ala kullin, sëriñu ñetteel bi nag mooy Seydi Ahmad Sukayri.
Menn mu
Mi mu siiw mi. Te Seydi Sukayri radiyallahu taala anhu moom mu ngi lijaasaal bàyyi 1358 hijriya. Te Yàlla dogal na Seydi Ahmad Sukayri ñu ngi njëkk a daje benn guddi dong dong lañ daje, mu nekk bésu talaata di bésu tamxarit 1355, mu tolloog 1937, mooy ci Sottaat. Mu fanaan ak moom ci këram ca Sottaat, moom Sukayri. Mu daal di lijaasaal Mawlana Cheikh Ibrahim. Ba mu ko lijaasaalee après ba mu dajalaatee téeréem boobu ñuy wax Qadamu Rusuux fii maa li mu ëllifihi min ashuyuux. Téere bu rëy la. Ay sëriñam rek la fa dajale moom Sukayri. Ba mu ko jëlee dane sama ijaazaat yi yépp, ki ma ci njëkk ijaazaal mooy sama doomi ruuxu muy Alhaji Ibrahima Niass. Mu daal di ko yónnee. Ba pare nag wax ko ne anta cheikhul xayu fi hadihi tariqa, man axada anka fa ka annama axada an cheikh Tijaani, wa man axada an cheikh Tijaani fa ka annama axada an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa anta xalifatun anni wa an jamii alxulafai bal wa an cheikh radiyallahu anhu. Seydi Ahmad Sukayri loolu la wax ak Baye. Mu ne ko yow yaay sëriñ bu dund bi ci tariqa bi. Xam nga as-suhbatu la takunu illa li hayyin. Naajum démb.
Kon ndax daa am sëriñ bu dee?
Waaw, sëriñ bu dee. Loolu mooy dafa loolu masala suufiya la.
Lan mooy sëriñ bu dund?
Sëriñ bu dund bi mooy ne nit pour mu jëriñu ci wàllu Yàlla am, ñi bokkal jamono di dund ak ñoom te ñu am cër ci Yàlla, ñooñu lay àndal, ñooñu ñoo koy mën a jëriñ ci xadra Yàlla bi. Mais ñi nga xam ne amoon nañ cër ci Yàlla te nekk barzax, ñooñu da nga leen di bëgg roy leen. Waaye nag pour aju, boo ajoo ci ñoom kese kese bàyyi fi ñuy dund doo dem.
Maanaam appareil bu panne daal, appareil buy maas daal.
Non, misaal ma sax gën naa leer. Mooy naaju démb du wowal póotum tey.
Naaju tey rek mooy wowal.
Naaju tey mooy wowal póotum tey. Loolu mooy a cheikhul xay. Mu ne nag bàyyi yow yaay sëriñ bu dund bi ci jamono ji. Te itam ku jël ci yow dafa mel ni ci Cheikh Tidiane la jël. Koo jox yoon wi mu jàpp ci yow dafa mel ni Cheikhu Tidiane a ko jox mubasharatan. Ne it ku jàpp ci Cheikh Tidiane daa mel ni ku jàpp ci yonentu Yàlla Muhammad. Ne ko nag yaay sama xalifa man Sukayri, waaye yaay xalifa mboolem xulafaa yi. Waaye déedéet sax, yow yaay xalifa Cheikh Sukayri ja. Ñetti silsila yooyu mooy silsilay bàyyi ci tariqa bi.
Defe naa ni Cheikh Ibrahima Niass am nañu portrait Xalifatan tijaniyan.
Wallaahi. Effectivement.
Am nañu portrait ci cheikhan arifan billah. Am nañu portrait maa laa yusaf. Léegi war nañ dem ci ay alaqaatam.
Effectivement.
Ñu xaw koo niteel tuuti.
Waaw.
Ndax nit ñi xam ba mu amee du yu rëy yooyu ak may yu rëy yooyu.
Ñi mu doon dundandoo ci
Naka la ko jëfandikoo ci réew mi ak bitim réew mi.
Wax nga ma lu am solo. Lu jara Mawlaana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass benn nit la bu yéeme. Wax na ñaari baat yoo xam ne kalimaat zahabiya, kalimatayni zahabiyatayni. Benn bi doomu aadama yépp la ci jublu. Bi ci des jullit ñi la ci jublu. Daf ne bët bi may xool nit, kenn du ko xool nit di ko bañ. Man bépp jëmm ju ma gis rek, maa ngi gis ci moom ne nataalam bi mooy turu sang bu tedd bi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Miim xaa miim daal. Bu boobaa nag jikkoom ak pas-pasam mooy tax ñu juboo mbaa ñu ñàkk a juboo. Waaye jëmm ji moom duma ko bañ mukk, ngir mu ngi may fàttali yonentu Yàlla.
Kaana yaxmilu almahabba li kulli xalq.
Li kullil xalq. Loolu daana ko wax.
Ku amoon ku làmboo woon cofeel la ci mboolem mbindeef Yàlla yi.
Daana wax ne it du ma yëg ne ab tijaan la lu dul jamono bu ma yoree sama kurus di laazim, mbaa ma yore ma toog ci géeyu wasifa, mbaa ma toog ci géeyu
Maanaam bu nekkee ca teen ba di root lay nekk rootkat.
di rek Ret root.
Bu dootee ba noppi nag, lay day nekk
Bu ñu bisee ca kër ga, day nekk ku dëkk ñëpp ci biir kër gi.
Kuy dund ak nit ñi.
Maanaam du yëg mukk ne tijaan la lu dul jamono yi muy def lawaasimu tariqaam. Waaye bu paree nee na benn jullit laa ci biir jullit ñi, nekk jullit boo xam ne tàllal naa sama loxo nag pour mbooleem jullit ñi, ala ixtilaafi masharibihim wa madahibihim.
Léegi ndax tàllal googu noonu mu tàllal loxoom ci jullit ñi, ndax mën nañ ci am ay firnde, maanaam relation bu mu amoon ak kilifa yi mu bokkaloon diine ji ci réew mi?
Bu baax a baax. Xam nga Cheikh Ibrahim,
radiyallahu anhu,
yow sax laa ci jublu. Ma ne réew mi, wax naa ne dafa am feebaru diine bu ñu am, te feebar boobu Cheikh Ibrahim jéemoon na koo jéem a faj.
Mooy ban?
Moo di kuréeli lislaam yi ne ci biir réew mi te bokk diine ji, dañoo bennalewul seen kàddu, joxantewuñ seen ay xol. Lii moo waral diine ji dafee am doole ci biti, mais amu fi doole ci biir, ndax amuñu benn kàddu. Ku nekk sa doole, sa doole la ak sa mbooloo ak sa ruq booy wax, ña ngay waxal mooy ña nga yilif, ñooñ ñoo lay déglu. Ñeneen ña nga xam ne yilifoo leen duñ la déglu, ndax boole woo leen ci seen wax. Lii mooy li nga xam ne nekk na feebar boo xam ne tax na ba diine ji dëgg-dëgg nizaam organisation bi mu war a am fii ci réew mi mu des.
Maanaam taassub tax na, maanaam parparloo tax na ay dig ay dig nekk ci yoo xam ne warul woon a
ay am ci diggante bi, ay dig yu wartoon a am Bu boobaa nag dañ doon misaal ne ki nga xam ne yéen a bokk benn diine, yéen a bokk benn baay, ki nga bokkal benn sëriñ, benn tariqa masalan, dafa mel ni yéen a bokk ndey ak baay. Am na lettre bu dinaa ci yegg si bu mu bindante woon ak sëñ Hadi Touré, loola feeñ na ca. Ak ki nga xam ne nag yéen a bokk benn sënët ci tariqa, kooku ay cheikh ngeen, yéen a bokk benn biir. Moo tax Cheikh Ibrahim bi nitaaqin waasi, mbooleem machaayix yi newoon ci Sénégal, muy qaadiriya, muy muridiya, muy laaheniya, nga xam ne ñii bokkul ak ñoom tariqa tijaan, mais ñoo bokk tasawuf, xaritoo woon na ak ñoom. Muy waa kër Cheikh Sidiya ca Gànnaar, Abdoulaye Wuldu Cheikh Sidiya, ñoom ak seen njaboot dañ daan ñëw ci moom. Waa kër Cheikh Saadu Abihi, muy shurafa yi nga xam ne ñooy waa Nimzaat yi, dañoo amoon alaqa xaasa ak moom. Waa Njaasaan, waa kër Cheikh Sidil Muxtaar, waa kër maam bu Nuam bu Kunta Njaasaan, amoon nañu ak moom alaqa xaasa ba xalifa bii tey jii ci Njaasaan daanaka bàyyi ko yar, muy xalifa Njaasaan bii tey, ngir alaqa bu rafet bu doxoon digganteem ak mag ñooñu. Amul ci kenn koo xam ne jógut dem ba ci yow, muy si la nemmeeku la, defal la teraanga. Ñoom ñëpp nag.
Macha Allah.
Noonu La continuer ci waa kër Cheikh Ahmadou Bamba. La tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha, taawu Cheikh Ahmadou Bamba, nga xam ne moo ko mag fuuf ci at. Mais noonu la ñu xaritoo woon. Sëñ Cheikh Ibrahim seeti na ko ay yoon Daarul Quddus. Ba loolu moo waral Cheikh Mouhamadul Moustapha digaloon taawam Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ne ko sa baay bii Alxaaji Ibrahima Niass, yéen a bokk jamono, na nga bàyyi ci moom xel te bul juuyoo ak moom.
Macha Allah.
Loolu nekk alaqa bu rafet boo xam ne doxoon na ci diggante sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ak Cheikh Ibrahim. Tudd na ko ci biir xasaayidam yi. Loolu continuer ci diggam ak Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacke, muy sëñ Fàllu Mbacke. Kooku seen alaqaat yi leer na.
Defe naa seen photo
Seen photo bii nii, photo bii bi ma koy bi ma ciy wax ci bi fi Serigne Saalix làqoo, ñu dem jaale ji ko. Ma di ci wax ak xalifa bi. Alaaji Baara daf ne moom ci boppam moo tiire photo bi.
Ndeysaan.
Xalifa Alaaji Baara ci boppam, doomi sëñ Fàllu, mu ne moo tiire photo bi.
Waaw, kooku de firnde la.
Ko dégg nga, muy ay alaqa tayiba. Noonu la meloon ak mboolem njabootu Mbàkke yëpp yëpp yëpp, muy waa kër sëñ Bamba. Tudd na sëñ Bamba ci ay xasaayidam, tuddin yu rafet a rafet yu ànd ak worma ak respect.
Macha Allah.
Loolu ñëw na digganteem ak waa kër maam Limaamu Laay, ba Seydina Mandione Laay mii nga xam ne doomi Seydina Isa la, bi ñuy ubbi jumaa Cambérène ji, Mawlaana Cheikh al Islam ñëw na fekke si ubbiteel jumaa ji, wuy si leen. Nee nañu ñoom waa kër maam Limaamu, biir kilifay diine yi neewoon ci réew mi, mennam Baay moo ci ñëwoon, dégg nga, fekke si leen seen ubbiteel jumaa boobu. Loolu ba tey ñu ngi ko dégg nga, bàyyee la xel ak fonke ko noonu. Loolu nag alaqa ba dafa am taalibe Baay bu ñuy wax Ceerno Yaxya Li, bu dëkkoon ca Fuuta.
Ku siiw, waaw.
Dégg nga, laata muy dajeeg Baay mu amoon alaqa xaasa ak waa kër maam Limaamu. Bi mu demee nag ba jëflanteeg Cheikh Ibrahim ne moom la doon wër, bi mu dajeeg moom ci la dox digganteem ak waa kër maam Limaamu, ba seen diggante nekkoon diggante bu rattax. Kon bu dee ci wàllu alaqa yi ñi nga xam ne léegi fi ma ñi ma tudd nii.
alaqa Am na beneen dimension, Thierno.
Waaw, maa ngi ñëw tuuti foofu. Gis nga ñi ma tudd nii ñëpp, waxaguma ñi mu bokkal tariqa Tijaan ak ñi mu bokkal Cheikh na Ahmad Tijaan. Damaa njëkk ci biti, mais gën naa yaatu loolu. Xarakatul falaax bii nga xam ne dañu tuddi leen salafiya, ñoom Xalil Maareega ak ñi nga xam ne ak Alaaji Mamoud Jowal, ñoom mu wér ne dëgg-dëgg jubóowuñu ak yoonu Tijaan ñoom. Waaw, waaye moom ci boppam Cheikh Ibrahim, biñ koy def ci ay 1950 et quelque, moom dafa ñëw na fekk si ubbitel bi, may na leen xaalis bu bëri pour ñu taxawal mahad bi. Bi muy dem, lu reelo am na ci. Ñu ne ko sëriñ bi, mag ñi ne ko sëriñ bi bul dem, xale yi xale yu réew lañ te dañuy diingat sëriñ si. Bàyyi ne man bokkuma ci ñi ñuy diingat. Mu ne ñu ne ko, mu ne leen lu ñu wax, mu ne ñu ne sëriñ si dañu yaafuus. Mu ne man ku ma gis xam ne jàmbaar la, man yaafusuma. Mu ne lu ñu ak lan, mu ne sëriñ si duñ liggéey. Mu ne man ku gis sama tool yi ca Koosi, man béy rek laay dunde, mooy sama métier. Kon man am naa métier, maa ngi béy, damay jàngale di damay mbéy ak njàngale mooy sama métier. Ñu ne ko nee nañ ak lan, mu ne dañu ne sëriñ si amuñu xam-xam. Bàyyi mu ne xam nga ne loolu man bokkuma ci, man sama téere yi ma taalif moom ku ko gis xam ne am naa xam-xam. Dégg nga, mu daal di ne kon danaa dem. Mu ànd ak Oustaz Barham Diop ñu dem. Loolu yëpp day wone ne moom li ko ñoroon mooy xam-xam, li ko ñoroon mooy lislaam. Bépp mazhab boo mën a yor, pare na pour jëflanteeg yow, ngeen discuter ndax di ngeen trouver solution.
Émission bi dafa neex. Li ngay wax dafa neex. Boo gisee ñiy déglu émission bi sax xam nañu ni tey doguñu la.
Effectivement. Wallaahi.
Ndax lan?
Waaw, mais nag il faut ngeen may ma ma ñëw diggam ak Tijaan yi.
benn non, dafa am Dafa da nga ñëw, dafa am fu ñu jëm.
Waaw.
Sénégal dañuy déglu te ñu yëg nañu ñu ngi jët, ñu ngi topp kii bi bu baax a baax a baax, di ko rafetlu.
Moo tax tey
ñu nit ñu bëgg laa bàyyi nga wax bu baax.
Dëgg la.
Léegi da ñuy ñëwal ci diggante Baye ak ñi mu bokkal tariqa tijaniya.
Dëgg la.
Waaye tam boo fa ñëwee ba rek ba pare, na nga dem ci Baye international.
Incha Allah.
Ndax tam Baye dafa am particularité internationale.
Dëgg la. Ci loolu.
Waaw, international googu tam bëgg nañ nga tudd ci.
Incha Allah dinaa ci ñëw. Bu ko defee nag, Cheikh Ibrahim loolu la séq ak ñi mu bokkalul tariqa bi, muy ñu ay suufiyanke ni moom, ba ci ñi nga xam ne gëmuñ tasawuf te yor yeneen xalaat, Doon na pare pour ñu échangeante, ndax ñun diine ji dañoo war a fexe ñun jullit ñëpp, donte bokkoog waa ji ay xalaat, mais am na lu ngeen bokk lu bëri te juyoowu leen fa.
Te li ngeen bokkee ëpp toujours doole lu ngeen bokkul.
Ngeen bàyyi ŋaayoo ak xiiroo. Mais bi mu jógee foofu nag, biir tariqa tijaan bi, ñu njëkkee kër maam Cheikh Omarul Fouti, digam ak baayam Thierno Saïdou Nourou Tall ak Thierno Muntaga Taha bu Louga, way juru Thierno Bachir. Alaqa tayiba moo fa ne xaasa, ndax baayam maam Alaaji Abdoulaye dafa gëmoon Cheikh Omar. Silsilaam yu njëkk yi ci Cheikh Omar la jaar. Waxoon nañ ne maam Alaaji buñ tuddee sax Cheikh Omarul Fouti day jóg taxaw ngir fonk Cheikh Omar. Léegi nag yooyu alaqaat yu tedd yooyu moo waraloon bàyyi fonk Cheikh Omar ak njabootam. Ba tax na kere bi Seydi Mouhamadul Habib doomam, sëti Cheikh, jëlee doomam Seyda Umu Xayr, Yàlla may ko ci bant bu góor, daf ne Chérif bàyyi bu ne yaa moom sa doom, waaye dama la ñaan tur wi. Mu may ko ko. Bi kilifa yi ñëwee, ñoom Alxaaji Abdul Aziz, ñoom sëñ Abbas Sall, magi tariqa bi, biñ dajee, bàyyi ne dama doon ñaan doom ji ñu tudde ko sunu maam Cheikh Omarul Fouti, ndax tariqa bi sama baay Alaaji Abdoulaye ak sama baay Alaaji Malik liñ ci daj yépp barkeb Cheikh Omar la. Te Yàlla mayu ko mu dem Faas, Yàlla mayu ko mu gisee ak njabootu Cheikh. Kon buñ demee tey ñun ay sëtam ba suñ deret jaxasoog dereti Cheikh, am ci doom ju góor, doom ji nañ ko tudde Cheikh Omar. Mooy Chérif Cheikh Omar At-Tijani mi nga xam ne mu ngi fii ci Almadi, baayam di Chérif Mouhamadul Habib Ibnu Seydi Mahmoud Ibnu Seydi El Bachir Ibnu Seydi Mouhamadul Habib Ibnu Cheikh Tijani, yaayam di Seyda Umu Xayr bintu Cheikh al Islam. Alaaka boobu bu rafet la ba ci diggam ak Thierno Muntaga Taal mii bàyyi Thierno Madani. Am nañu enregistrement kere bi ñuy ubbi Zawiya lew nañu seen 1971. Thierno Muntaga dafa wax ba ne ko yow rek doy nga ndam ci tariqa Tijaan. Mu ne ko ndax tey yow boo oote woon sa tariqa bopp, àdduna bi dinañ la topp, waaye boo wëlbatikoo nekk taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane, yow Alaaji Ibrahima Niass, loolu doy na ndam ci tariqa bi. Man maa ngi amee cassette bi ci làmmiñ Thierno Muntaga. Sëñ Abdou Aziz Dabakh mu ngi toog. Ginnaaw kër Cheikh Omar, kër Cheikh Seydil Hadj Malick, li tàmbalee ci Cheikh al Khalifa Seydi Aboubacar Sy Ibnu Seydil Hadj Malick, magam la woon, xaritam la woon. Firnde ji mooy Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy al Maktoum ak Seydi Abdoul Aziz Sy al Amin, ñoom ñaar dëgg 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 Cheikh Ibrahim moo doonoon seen baay, nekk seen wéttal, nekk seen xarit. Loolu al Amin wax na ko, ñëpp dégg. Li ko waral nag mooy soxna Astu Kan mi nga xam ne dafa di doomi Alxaaji Abdou Hamid Kan, dëkk Kawlax, kaneen googu am alaqa xaas ak maam Alaaji Abdallah. Soxna Astu Kan jël sëñ Cheikh Ibrahim jàppe ko muy càmmeñam, doon joxoñ doomam yooyu di leen wan ne bàyyi seen nijaay la, moom itam mu nijaayoo leen. Loolu alaqa yu rafet yu jekk yu baax ñu nga fa ci loo xam ne tey jii boo ko doon lim du jeex. Doy na ci Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, Baay ñëw na Tiwaawoon ànd ak Chérif Bun Umar, sëñ Babacar dalal ko ci biir néegam mu fanaan fa. Loolu
Boo tënkee foofu rek xam naa da nga dugg ci international bi ndax
international bi mu ngo
te dañoo bëggoon a am une minute tam.
Waaw.
Déglu dara ci kàddu Baay.
Incha allah.
Émission bi lu mu gàtt gàtt ñu déglu ko, def naa Saliou dem.
Macha allah. Noonu la mel ak Maulana Cheikh Alhaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh. Ba rakkam maam Serigne Mbaye Niass bi mu génnee àdduna 1972, sëñ Abdou ñëw, bi ko bàyyi ne yaa koy jiite ko. Ba tey loolu enregistrement baa ngi
Mi ngi fi, mi ngi fi. Sëriñ bi yor na enregistrement.
Hakaza bi mu ne ko jiiteel, sëriñ bi dal di maam Alaaji Abdou ci mbaaxam mu ne ko déedéet sama màngana bàyyi na ne ko boo ko julleewul kenn du ko jullee. Ne ko it néeg bii muy waa kër Alaaji Abdoulaye Niass, xam nañ ne yow sopp nga ñu lool, waaye ñoo la gën a sopp.
Ndeysaan.
Bind na ci moom Alaaji Abdou Aziz, bind na ci bàyyi ay xasaayid. Bokk na ci yaa nuxbatal ulama kahfa almasakini cheikh almashayikhi fi lislami waddiini sulalat alqutbi abdillahi waarisahu xalifata alcheikhi burhan albarahini. Loolu Alaaji Abdou moo ko wax ci bàyyi.
Ma ajmala hadihi Ma ajmala hadihi alqasida.
Dégg nga. Sëriñ Abbas Sall bu Louga noonu la mel ak moom.
Waxtu mooy suñu problème.
Góor gi Ahmad Cissé Pire, Alaaji bu Saaxu, waa Jaamal, dégg nga, waa Cene ba Cheikh Ibrahima Seck, Sëñ ñoom ñëpp macha allah.
Yaa ñu tooñ nag, da ngaa waroon a ñëw fajar.
Waaw, mooy tooñ de.
Yaa ñu tooñ de. Li ngay wax am na solo, waaye waxtu wi wiñ ko tàmbalee
Da ngeen di fexe ngeen mayaat bàyyi beneen émission incha allah. Waaw.
Xam naa day nekk Zahra Chad ak incha allah.
Incha allah,
Léegi da nga ñuy tënkal tuuti 2 minutes Ci Baye international, ndax gis nañ ko mook boru kii bi Jamal Abdou Nasser.
ci international bi.
Gis nañ ko mook Malik Faysal. Tuddal ñu tuuti ci ñaar kamtalaal 2 minutes.
Kwame Nkrumah.
Ñu teewlu tam. Déglu, def naa ni disponible na.
Waaw, Serigne Saliou, dañuy déglu kàddu Cheikh Ibrahim.
Waaw.
Door a ñëwaat ci international.
Wala ñu déglu ko ba pare.
Waaw, mën nañ ko déglu léegi incha allah, waaye dafa mel ni jàpp na de. Macha allah. Bu ko defee xam naa léegi rek incha allah mu ñëw ci loolu. Mais entre temps balaa moo ñëw, comme li def ci waxtu yu bareetul.
Baax na.
Léegi bàyyi ci wàllu international. Moom bu paree rek mu def.
Waaw, bàyyi ci wàllu international. Kooku Yàlla moo ko defal loolu. Daanaka moom xam nga comme nee na li Hong Kong ko min Bong Kong ko jaa xadimukum yuwaali laka al asfaara wa huwa ataala. Maanaam fii ba Chine moom dem na foofu. Te alaqaatam yépp islaamiya la, rabbaniyaat la. Première bi fayda bi tekkee, damay naan toujours Baye Niass dafa nekk ñetti Baye Niass.
Sëriñ bi, tegal foofu sa baaraam, ñu déglu Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass, dellu si ci Cheikh Aboubacar Ba Tijani.
Fa kayfa kaana kay nekk nakiiri mbugal sama ñoom de. Alam tara ndax xamula anna laa naka Yàlla ansala wàcc na mina samaa'i tukki ci asamaan maa an ab taw, fa axrajnaa tan génne bii ci moom samaraatin xeeti meññet muxtalifan din ma aji wuute alwaanuhaa ay melo seen. Xanaa yëgu ne Yàlla wàcc taw bi, di wàcc bi taw bi wàcce ci suuf, gàncax yi génn, gàncax yooyu Yàlla génne ci meññet, meññet yooyu dañoo wuute, yii wert, yii xonq, yii soon, yii ñuul. Wa minal jibaali aji nekk la ci doj yi judadun ay yoon biidun yu di way weex, wa humrun ak yu di way xonq de. Yàlla bind doj yi, doj yi itam takk na ci doj yu weex, doj yu xonq, doj yu soon. Muxtalifun aji wuute la alwaanu ay melo seen de, doj yi sax seen melo wuute na. Wa xaraab yi bu nekk na ci way kukk, soo du ñu di way ñuul. Am na sax doj yoo xam ne dañoo ñuul kukk. Taw ki bi jiitu mu wakk dama ko. Wa mina naasi mu bind ci nit ñi itam, wa dawaab bi ak daaba yi, wala naami ak juri kër yi, muxtalifun aji wuute alwaanuhaa ay meloom. Mu bind doomu aadama yi itam nam bindee yëpp yëpp. Doomu aadama yi itam am na ci ñu ñuul, am ci ñu weex, am ci ñu xonq, am ci ñu sool. Daaba yi noonu, juri kër yi noonu. Kasaalika naka wuuteeg meññet yi ak doj yi de, naka doj yeeg meññet yi wuute woon, lii weex, lii ñuul, lii xonq, lii soon. Doomu aadama yi itam noonu la def, weex ak ñuul. Loolu rek ci dëgg, loolu ci Yàlla wax. Yàlla lu mu bind rek sàkk na ci lu weex ak lu ñuul. Waaye li yow yi sos naa doom yi xam li tax ñu ñuul, dañoo noonu dafa sàgganoon xam mu di ko reetaan. Loolu fenn neen la yow di ko sos, du dëgg. Lii dëgg mooy doomi aadama yëpp, ñëpp xam nañ ne ci benn baay lañu wàcce. Ñu weex ak ñu ñuul ñëpp aadama leen jur. Te Yàlla sàkk na ñu weex, sàkk ñu ñuul, sàkk ñu xonq, sàkk ñu sool. Yëpp ci melo yi ci kaw rek lay am. Jaww yi ak gox yi ak.
Kaddu yi ñu dégg mooy kaddu Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass. Fa tabarakallahu, ñu delluwaat kaddu gi it Cheikh Aboubacar Ba Tijani.
Radiyallahu.
Mu tënkal ñu Cheikh Ibrahim ci international, tàgguwaale foofu.
Ndax waxtu
Ndax waxtu wi yegg nañu ci fi mu jeex.
Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, dama ne boo koy seet dafa am ñetti étape. Dafa am Cheikh Ibrahim Niass sëriñu Sénégal, Cheikh Ibrahim Niass sëriñu Afrique, ak Cheikh Ibrahim Niass sëriñu àdduna bi. Muy ñetti étape. Bi muy door a def daawa bi nekk ca Koosi, ñeenti mag wala juróomi mag wër ko: maam Ibra Fall, sëñ Mbay Ñas, maam Cheikh Umar Touré, sëñ Ousmane Ndiaye, dégg nga, ak sëriñ Ali Cissé, muy turi ñeenti saxaaba yonent bi. Mu naan leen nii ma leen gis nii ñu wéet ci néeg bi, danañ daj àdduna. Mais biñ toogee tuuti rek, Muritani fëx, njobootu Cheikh Mahamadul Haafaz al Alawi ki indi woon tariqa bi, Cheikhaani doomi, dégg nga, Mouhamad Tulba, Doomi Cheikh Ahmadou, doomi Cheikh Mahamadul Hafiz ñëw nekk taalibeem. Seydil Haadi Wul Sayid di sëtu Seydi Mawlud Fall walbati ko ñoo nekk taalibeem. Léegi Mauritanie ñëw, Gambie, Nigéria, Niger, Togo, Ghana, Tchad, Soudan, fu nekk réewi àdduna bi, chef d'état yi nga xam ne ñoom ñoo bokkaloon jamono, Jamal Abdou Nasser, Maamar al Qadhafi, dégg nga, Faysal, Nkrumah, ñii ñëpp dal di ñëw. Ñii nekkuñ ay taalibeem mais nekk nañ ay xaritam, ñii nekk ay taalibeem, buuru kanu àdduna bi dal di daj. Nga xam ne léegi Cheikh Ibrahim Niass boo génnoon bitim réew daanaka pour nga gisati benn sëriñ sax bu ñuy tudd bu ñu xam moom rek lay doon. Kon Baye Niass yàlla may na ko li mu am daal mayug yàlla la.
Macha Allah, looy tàggoo?
Li may tàggoo daal mooy di wax ne ñun Sénégal nañ jël siwaat ci njàngaleem sunu mag ñu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.